Pusal ma toogukaay bi tuuti, ma gën koo jekk, ma gën koo jekku.
Kii boo demee Kaymoor nga koy xam.
Moom mii de sama futur adversaire. Ndeysaan, mu mel ni kon gars yi ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Mbour Géej. Sëriñ, sa micro bi daal ah dafa tàkk. Sa booy bi lu ko jot moom itam daa bokk mbaa bokk ci booy yu yambar yi. Ah non, sëriñ yambarut, booy ba ca technique ba kay laay wax dooy. Ah waaw, wax nga dëgg, juumoo de, moo yor micro am de. Gars yi, kon ñu ngi fi nga xam ne nii moom mooy Mbour Géej, ah wala Grand Mbour, quartier bi noonu la tudd. Yaakaar naa ne ñuy nuyu ñëpp, di ziar ñëpp. Mu mel ni ki nag le 24 décembre dañoo jëm ci combat bu nga xam ne nii événement la, parce que nag yaakaar naa ne Modou Anta, boo nee Bombardier ne Reug Reug, dama ne loolu doy na bés. Loolu rek boo ko tëggee, amateur yi ñëw. Mais Bébé Diène, xale Medina bi xew, ak ki nga xam ne moom mooy Ama Neex, nee naa fii Bébé Diène toll, ay mbër yu bëri toll nañ fa, Ama Neex këpp seen yalwaan. Yaa ngi fàttaliku diggante mag Boy Bawol, ana Boy Ñaa, ana Lagros. Kon boo bëggee dégg dëgg, loolu tamit doyoon na bés. Ñu ne déet ne waay, nga ne Grand Mbagnick, nga xam ne séeréer si dañ koo yaakaar, ak Sunjata Kayta bu jàmm gën. Waaye doo ca yem de, Ousmane Gandigal, Bombardier xam na ko, ñoo dëkk ak kan, l'international Mamadou Faye ordinateur. Waaye binte ñi nga xam ne yaakaar la ci écurie Fass, lu leer laa lay wax de, ak xale bi ñuy wax tax sa yaakaar ca ginnaaw raay. Kon boo bëggee dégg dëgg, Jamaïcain bés boobu tooñul kenn kuy seetaan lamb wala ngay amateur. Moo xam da ngay dagg bii ñëw stade, wala nga toog sa kër di seetaan, wala da ngay jënd sa code ca seen affiche. Jam tooñul kenn de. Waaye nag ki ñu dalal tamit, ñun faw nu wax ci moom, parce que li ñuy wax ci moom, comme encore une fois rek, ñun du ñu sete kenn ay fleur, mais nag dañuy wax suñu dëgg te Yàlla rek tax. Bombardier nekk nga xam ne royukaay la quoi, par rapport ak sport beeg yu mel ni ki noonu quoi. Ci boo leen toogee di waxtaan, ngay xam ne nit nit la bu ñu war a roy. Waaye nag loolu bokkul ak ñun leen ko war a raaj, ndax Reug Reug moom lu ci mën a xew la mu wax, wax na ko. Waaye nag Modou, kon sañ nañ ne asalaamaaleykum wa rahmatullah, champion double fois roi des arènes, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di fay. Su ma jëlee nuyoo bi teg ko ci sa loxo rek, def naa di nga ko teg si loxo gaa yëpp. Bu ma bëggee luy nuyu ñëpp dina gudd.
Waaw, neen ñëpp rek.
Mais maa ngi leen di dalal jàmm, di leen ziar bu baax a baax a baax. Egsi leen ak jàmm fii si Petite Côte.
Ci Petite Côte.
Waaw, donc fi may commencé rek mooy damay gërëm bu baax Omar Diaw mii tey.
Demal. Omar.
Waaw, maa ngi moom dañoo yàgg nag. Waaw, maa ngi moom démb la woon. Ñu bokkoon benn teeru buñ doon teer. Àdduna di dox ba ñu seq yu bëree bëri bëri ba jusqu'à présent. Loolu moo tax tey bi ngeen teewee, moom moo ubbi. Boo déggee sax bi mu ubbee di wax, ngay xam ne kii ki muy wax si ku mu xam la.
Na ko.
Waaw, donc maa ngi koy beral nuyu bu baax a baax a baax. Di leen dalal jàmm. Di leen wax ni ñu ngi jëm si bés le 24.
Incha Allah.
Comme ni nga ko waxee rek, damay bàyyi ngeen poser question yi. Comme li des si le 24 bëreetul.
Déedéet, ay fan.
Waaw, ay fan a si des. Jëf moom bu Bu teewee.
Teewee.
Wax day daal di toxoo. Combat bi, képp ku si xalaat lu sedd ak ay raayanteeg yooyu moom, yaa ngi nax sa bopp, mënu si am.
Bu mu ci am.
Waaw, man fii ba le 24 xaaruma ci moom dara lu sedd, xaaruma ci moom dara lu nooy.
Duy wax du dara lu mu la war a looy xaar ci moom.
Dara dara dara, sa adversaire mënoo xaar dara ci moom lu neex. Donc lépp lu mu wax ak lu mu def rek, boobu pare naa pour lépp quoi.
Wax bi mu wax, yaakaar naa ne bi mu wax mooy wax boo xam ne nii nee na une minute, benn minute. Xam naa sax kàddu gi su ma la koy wax jege la day damay xaw a tiit, ndax duma la daan la la wax ci une minute. Bombardier, Reug Reug moo wax loolu, nee na ci benn minute la lay duma daan la.
Waaw, loolu de sport dong, sport dong.
Waaw.
Wala contrat moo war a ñimee tax mu wax loolu, mais xam na ni vie normale ni loolu moom xalaatu ko wax. Li ma ci tontu rek mooy man tollu ma fu ma góor di appelé ay minute ak ay une minute, 2 minutes, 5 minutes.
Jàkkaarloo
Wax naa la ko sànq si biir wax, ma ne la góor dëgg rek war naa sukuraat 10 ans. Waaw, waxuma la góor gu ne léegi nga ñi da nga koy appelé une minute ak ay 2 minutes. Loolu moom adversaire bi moo ko mas a wax. Li ma lay wax rek simple na. Parce que li ma dégg si wax ji, boo dawulee une minute la ñuy bëri.
Waaw.
Waaw, ma ne ko loolu moom ku ma ko mas a wax rek, nee naa la sakkanalal say batterie si ay bul daw. Parce que loolu bokkul sama sax philosophe, loolu moom Bokkul ci man.
Daw.
Waaw, bu bokkul ci man nag du ma ko def. Kon mën nañoo bëri si une minute.
Ci une minute.
Waaw.
Mais duma daan bi, ndax lu mu man la, comme ni mu ko waxee ne boo dawul, ndax mën na ko?
Waxu adversaire la. Adversaire buñ tëb, buñ dëpp micro, loola neex ngay wax. Waaye xam nga ni baal ba ñu tëj barrière yi, su boobaa la wax di saf.
Mais bu ma la laajee ne Reug Reug mi nga xam di ko xool di ko seetaan, ndax am na capacité bu mu la mën a defee loolu yow bu ko bëggee def lu ko ci mën a fekk kon?
Waaw, xam nga tey li ma wax léegi si biir wax, dama ne ni combat bi li si bëreetul.
Waaw.
Mu ngi entraîné ak ay mbokkam, maa ngi entraîné ak samay mbokk. Moom li mu yaakaar mu nga ca, man li ma yaakaar maa ngi ci. Waaye dama ni le 24 incha allah rabbi, yàlla na yàlla ànd ak ñun, may ñu kattan ba ñu am ndam lu sedd incha allah rabbi. Waaw.
Aca Modou Anta.
Waaw Babacar, dama koy nuyu baax rek di ko siyaar comme ni nga ko waxee sànq rek, moom champion la boo xamante bi nii, comme ni ñu koy waxee chaque jour ci mbër yi nga xamante bi nii ñoo fi nekk, muy mbër yu ndaw yi di ay rakkam ak ñi ci nekk ay jarbaatam yëpp, royukaay lañ ko def.
Bien sûr.
Parce que communication boo xamante bi ni bu rafet bi muy jàllale ci làmb.
Ci làmb yi.
Muy mbër boo xamante bi nag ñi dàq bëre ci làmb ji la boole daal.
Waaw, loolu de wax naa ko léegi.
nag Yombul. Ku daan Boy Kayre ci làmb, ay moroom moom moo ci ëpp victoire. Ku daan Zallo ci làmb, champion d'Afrique. Ku daan Moustapha Gueye, daan Balla Gaye 2 ak Modou Lo, yaakaar naa ne kon tëj na ñi nga xam ne ñoo dàq bëre ci làmb, daan leen. Waaye day bëre xale boo xamante bi nii nag dañu xaw a bokk destin, parce que moom def na mbapat, xale bi def na mbapat. Tournoi séeréer yi, yaakaar naa ne mbër pour mu ñëw ci limal la 4 ba 5 fois daan la, loolu Reug Reug rek a ko man. Ñu bokk MMA bi aussi tamit, mu jiitu ko ci, dalal ko ci. Tey mu dem ba tàllal ko loxo, parce que bu ko neexan mën naa teggi combat bi, amoon na possibilité pour teggi combat bi. Lan moo tax nga am possibilité pour teggi combat bi, tàllal ko loxo, bëreeg moom?
Waaw, li nga wax dëgg la. Tey su fekkee ni yàlla dafa dimbale, comme ni Omar Diaw wax léegi rek, nga ñëw si làmb fekk fa say mag ñëw dugg seen biir, ñu d'accord a bëreeg yow, nga daan si ñu bëri, bëreeg say morom, yàlla dimbale la nga bëreeg say rak, bëreeg say rak rakaat, loolu sant yàlla la. Loolu longévité mooy def loolu, maanaam yàlla dimbale la nga am carrière bu gudd mooy waral nga def loolu. Bu fekkoon aussi li qualité nga wax si moom léegi dëgg la, dañ koy nangul champion bu baax, parce que dama yàgg wax ni samay interview boobu sax moom peut-être siiwagul, mais yàgg naa wax ni nañu may xale yi sens ñu ñëw bëree ak ñun. Ténor bu si gëm sa bopp, jëlal xale.
Bu ci gëm sa bopp, ténor yi.
Jëlal xale nga wane sa bopp. Man bëri naa ak Yékini, ëlbati ko bëri cek directement.
Waaw.
Waaw, donc il faut tamit ñuy bëree ak xale yi, ñi li ñu naan ñooy xale yi.
Waaw.
Parce que seen rêve yëpp tey mooy bëreeg ténor yi.
Oui, loolu.
Donc man ñaar laa opté woon bi ñuy bëree mook Sa Thiès.
Ñoom ñaar.
Ma ne ñoom ñaar ñii tey seen combat bi jaay nañ ko ba fu ñuy déggati mbër si àdduna dégg nañ leen fa. Kon ñoom ñaar ñi mérité nañ ténor yi jël leen, li ñuy wax ténor yi. Ba si waxtaanee ak jam boobu bien avant combat amagul, xaw moon sax kuy daan. Ma ne ko ñoom ñaar, kii daan ak kii daanu yëpp, boo ma seet see par naa pour bëreel la, parce que jam aussi dinaa wax si moom tuuti. Mooy jeune la, mais dafa mérité ñu jàppale ko.
Dëgg la.
Mu dugg si événement yu mag yi. Biñ ci waxtaanee, waxtaan bi defe naa méttiwul, waxtaan bu yomb la. Parce que jeune la boo xam ni dama ko estimé.
Jam.
Comme ni ko Omar waxee rek sànq, bi muy ñëw si fans club la njëkkee, di ànd ak mbër ba mujj gi mu dugg ci làmb, ñu naan booy bi dafa dooj, dafa sob, nangam nangam. Ñun ñu nekk si milieu bi nag, mu am objectif tey egg si niveau bi fu ñuy dégg promoteur. Kooku ñun ñi nga xam ne acteur làmb yi ñoo ko war a dooleel, ñoo ko war a may loxo pour mu dugg si. Te loolu nag li nga koy defee mooy tey accepter def ak moom yenn événement yi. Li nga wax dëgg la, tey Reug Reug su ma neexoon du ma ko jël. Su ma neexoon ma dem nekk ci leneen. Mais dama gis ni prouvé na. Sa Thiès prouvé na. Ma ne ko ñaar ñii di bëree, ki daan ak ki daanu yëpp, bu ñu paree boo ma seet see dinaa la bëreel, parce que am naa bëgg-bëgg bala may bàyyi bëree comme Jamaïcain vraiment ma bëreel la événement. Te donc yàlla tudd na ko. Mu jaar nag si Reug Reug, comme ni ma waxoon laay waxaat rek. Tey su fekkoon ni dama bëgg lu sedd, ou dama bëgg lu nooy, ou dama bëgg loo xamante ne dama naan damay wut lu yomb, mënoon naa teggi teg uti leneen loo xam dama naan day nooy. Mais li nga wax léegi nii, loolu mooy neexal combat. Nee nga ma toj na mbapat yi,
Waaw.
Toj na arène, mu ngi toj MMA.
Waaw, fekk si na la si.
Voilà, donc ñu am foo xam dañ fa bokk. Mais loolu mooy charme combat bi. Tey xam nga boo ma doon posé question ni ma ki nga dajal deful dara si làmb ji, bu booba combat bi du neex.
Te benn defet la am.
Su boobaa du neex.
Arène de benn defet la ci am.
Voilà, mais li neexal combat mooy li nga ma ne toj na fii, toj na fii, toj na fii, toj na fii. Loolu mooy waral combat bi neex. Kon nag le 24 incha allah rabbi, li ma waxoon rek, bu mu yomb.
Bu mu yomb.
Nañu jàppale Jamaïcain, amateurs yi ñëw, sponsors yi gën a ñëw jàppale ko. Te nag dafa def événement bu neex a neex a neex boo xam ni wax nga sànq Bébé Diène, ama neex, loolu rek doy na grand combat.
Wallaay dëgg la.
Franchement, ama neex Mbër la boo xamante ni moom këppkatu yalwaan la.
Waaw, da ko ci ay.
Da nga ko wax léegi.
Waaw.
Man damaa fekkee ay booy yoo xam ne ni tey bañ koy jël dañ ni woon mag la, nooy neex la, jaarukaay la, mu këpp seen yalwaan. Bébé Diène aussi dafa nekk espoir ci làmb. Parce que boo gisee li muy traîner ci foule, ñi ko topp, nga xam ne ñii yaakaar làmb lañu. Mu jël tey Kalmundur, boole koog Sunjata.
Sunjata.
Sunjata aussi di doon champion boo xamante ni. Parce que Sunjata ba léegi sax gars yi xamaguñ ko dëggantaan.
Ko quoi.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Ba léegi nii gars yi xamaguñ ko. Mais c'est un grand champion. Ñu bokk groupe di waxtaan, di jokkoo ci lu bëree bëri bëri, muy booy bu bien, booy bu ma déggal.
Ndeysaan.
Donc mu tëgg wul.